Jack, benn instant dañuy ñëw ci question réponse. Ah, question bu ma lay posé nag, yow bokkoo ci, mais dama naan làmb ji wërngël këpp, kan moo fi daa ko bëre?
Làmb ji yëpp, kan moo fi daa ko bëre?
Waaw.
Man.
Sama question dafa leer, dama ne question bi yow bokkoo ci. Maag yow ñu ngi loose. Maag yow ñu ngi man wóor na ma ne su ma la woon Jackson, làmb ji kan moo fi daa ko bëre, nga ne ma yow. Man loolu leer na ma. Moo tax ma ne la yow bokkoo ci. Maag yow ñu ngi loose, n'est-ce pas?
Waaw, déggul, waaw.
Waaw, voilà, làmb ji wërngël këpp, kan moo fi daa ko bëre?
Làmb ji yëpp, kan moo fi daa ko bëre?
Waaw.
Kan moo fi daa ko bëre?
Waaw.
Non, dama lay wax ki nga xam ne man moo ma dàqal bëre.
Waaw kay, moo tax yow laa jàkkaarloo.
Ki ma wax, ki nga xam ne moo ma dàqal bëre.
Waaw, yow kan nga jàpp ne moo dàq bëre?
Dama royukaay ba duppee ko sama bopp.
Muy kan?
Dàq bëre muy Jackson.
Jackson man?
Muy Jackson sama tooma, Jackson bu Géejawaay.
Jackson bu Géejawaay.
Waaw.
Jackson Waalo Waalo.
Jackson Waalo Waalo.
Jackson bu écurie Géejawaay mbooloo.
Waaw.
Ah, moom nga tuddee sa bopp.
Yàgg na.
Waaw, mais lu ma ci xam, man maa ngi naan Jackson Jackson rek, mais xaw ma ne moom nga tuddee sa bopp. Jackson bu Géejawaay mbooloo, moom nga jàpp ne moo dàq bëre ci làmb ji.
Mais lu tax mu tuddee ko sama bopp? Man leeroon ne am na ñu ko fi dàq bëre, dama koy teggi dem seeti leneen. Mais damaa jàpp ne moo fi dàq bëre à part rek moom nag man.
Ça c'est clair. Xam nga instant bi nag du question de bëri, instant bi da cee boole dóor. Léegi day xeex. Xam nga Jack da daan bëre. Jackson da daan bëre nga yéemu ci Yàlla. Mais léegi Jackson da cee boole dóor, day xeex léegi.
Waaw, noonu la demee. Loolu yëpp ci mbiru làmb la bokk rek.
Jackson daal moo dàq bëre ci làmb ji.
Yàgg na.
Question suivante bi, dama naan nga limal ma juróomi mbër yi dàq bëre ci làmb ji. Jackson Junior bu Géejawaay.
Waaw.
Ak kan?
Jackson Junior.
Waaw.
Waaw, ak Modou Lo.
Modou Lo.
Balla Gaye.
Balla Gaye 2. Ñëwal, ñëwal, ñëwal. May la ma rek sama gars yi, may la ma rek. Jackson, Balla Gaye 2, Modou Lo ak kan? Làmb ji kaw ba suuf nag laa la wax, làmb ji wërngal këpp, képp kuy renouveler licence 10 000 francs yaa ngi ci biir. Juróomi mbër yi dàq bëri ci làmb ji, copain bu leen tontu waaye. Ñëwal, Jackson Junior, Modou Lo, Balla Gaye ak kan?
Defal Diène Kaïré.
Diène Diouf Kaïré.
Waaw.
Mu des benn. Ñëwal. Des na benn de, di ma jox de benn. Ñu avancé.
Benn.
Waaw.
Ak Eumeu.
Eumeu Sène. Ñi ñoo dàq bëri ci làmb ji. Jackson Junior, Modou Lo, Balla Gaye, Diène Diouf Kaïré, Eumeu Sène. Ñoo dàq bëri ci làmb ji. Mbër, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, lan moo ci ëpp solo ci mbër?
Li ci gën a ëpp solo.
Waaw, bu ci ëpp solo, bëre, fit, entraînement, gàllaaj, ban moo ci ëpp solo?
Waaw, nit moom balaa entraînement da ñëw sax, maanaam balaa mu tey fit.
Fit.
Waaw.
Fit moo ci ëpp solo.
Waaw.
Ça veut dire yow boo gisee mbër bu am fit da nga koy naw. Wax léegi yow nga war a bëre ji un jour, ñu woo la téléphone ne la: "Allo Jackson, dafa am règlement bu bees bu wàcc." Ñu ne la yow sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj, ñu ne la ñett yi ngay yóbbu làmb ja, nga bàyyi benn bi wala doo bëre. Ban ngay bàyyi?
Comme lan nga ne sama?
Sa bëre, sa fit, sa entraînement ak sa gàllaaj.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu ne la ñett yi ñooy dem làmb ja.
Waaw.
Da ngay obligé bàyyi benn, nga yóbbu ñett yi débrouiller ak moom, wala doo bëre. Ban ngay bàyyi?
Ñett yi laay bëre.
Waaw, benn bi ngay bàyyi.
Benn.
Bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ban ngay bàyyi?
Benn rek laay bàyyi.
Waaw, ñett yi ngay yóbbu.
Ñett yi laay yóbbu.
Waaw.
Dama yóbbu entraînement.
Non, ban ngay bàyyi?
Ba laay bàyyi.
Waaw, bëre bi, fit bi, entraînement bi, gàllaaj gi, ban ngay bàyyi? Gars yi bu leen tontu waaye nag.
Su ma demee bay bàyyi kay, ah.
Waaw, soo demee bay bàyyi, bul xool gars yi, maag yow la, bàyyi gars yi ngay xool. Affaire bi maag yow la booy. Bul xool gars yi nii pour ñu jàppale la. Combat bi maag yow la. Waaw.
Su ma demee bay bàyyi moom, gàllaaj bi laay bàyyi moom.
Gàllaaj ngay bàyyi.
Waaw.
Nga yóbbu bëre bi, fit bi, entraînement bi.
Waaw.
Nga bàyyi gàllaaj gi. Lu tax mënoo bàyyi bëre bi?
Non, dama xam ni bëri la ñu wax.
Ok, da ngay bëre ji.
Waaw.
Moo tax mënoo bàyyi bëre bi.
Déedéet.
Lu tax mënoo bàyyi entraînement bi?
Mais ku entraînement wul doo daan entraînement.
Ku entraîné wul doo daan.
Déedéet.
Parce que lamb doole mooy daan.
Waaw, déedéet.
Lu tax mënoo bàyyi fit bi?
Non, fii damaa xam ni boo ko deful, boo ko amul moom jarul nga toog seen kër rek, ndax mbër sa morom su meeku mu leen ni bëri door la jaayante la. Te am lu fa nekkul rek maam jàppale ne ngay sax.
Fit moom boo ko amul toogal sa gaale. Bul dem sax làmb ja.
Noonu la.
Kon jour ji daal, kii bi ngay bàyyi gàllaaj gi. Nga yóbbu sa bëre, sa fit, sa entraînement. Buñ ci jógee dama naan mbër bi nga dalee seetaan làmb ba tey, ban combat nga dem stade seetaan ko wala nga toog jàkkaarloog télé bi seetaan ko, mu marqué la ba mënoo ko fàtte?
Ko waaw, moom kenn marqué na moom.
Waaw, combat bi la gën a marqué ci làmb, ban combat la?
Ko waaw, gën a marqué si làmb.
Waaw, xam ne mënoo ko fàtte. Ñëwal.
Boo xam ne dem naa stade quoi.
Waaw, boo xam ne da nga dem stade wala nga toog jàkkaarloog télé bi, mais combat la boo xam ne da nga ko seetaan, du sa combat yow, mais nga seetaan ko télé wala stade, mais mu marqué la ba mënoo ko fàtte.
Waaw, combat Boy Niang, Boy Niang Sa Thiès.
Sa Thiès Boy Niang moo la gën a marqué ci làmb. Lu tax combat bi marqué la?
Non, ni mu demee rek, bu ko war maa jural mbetteel rek, xam nga rek yaa mën a xam.
Ok, da nga jàppoon ne Sa Thiès moo ciy génn.
Waaw.
Far Boy Niang génn ci. Mu marqué la lool. D'accord. Mbër, bu ñu fa jógee dama naan yow bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Non, wax dëgg Yàlla moom amaguma victoire boo xam te neexagum na ma ko.
Ça veut dire daanaka ki nga bëgg a daan. Moo tax amagoo victoire bi la gën a neex ci làmb.
Déedéet, moom pour man defaguma dara sax.
Ok.
Waaw. Defaguma dara.
Victoire daal bi la gën a neex ci làmb amagoo ko.
Déedéet, mais avant ma nekk nag boo ma jëlee su ma la daanee naa ci bëgg.
Mais nag yaa ngi koy séntu ca kaw a kaw.
Ah waaw.
Victoire bi la gën a neex boobu yaa ngi koy séntu.
Non, loolu waaw, maa ngi koy séntu kay te dina ñëw léegi.
Mais amagoo ko.
Non, dëgg Yàlla amaguma ko moom. Victoire boobu te damay leer, damay génne di puukare wala may leer ma, wala ma daan bëri sax du ma yëg ni sax après gars yi di ñëw woote fii nii, mais du ma yëg ni sax man def naa dara.
D'accord, da ngay jàpp ne defoo dara.
Déedéet.
D'accord, je comprends. Non, dégg naa la bu baax. On avance, mais rek dama naan instant bi dama naan bi nga dalee bëre mbapat ba arène, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Waaw, mooy li ma wax, mooy défaite bi ma la wax rek.
Muy ban?
Sama buntu gaale rek. Mooy défaite bi ma la wax sama Waaw.
Boobu noonu sa premier combat ba. Boobu la gën a métti sa carrière.
Waaw, boobu wax dëgg Yàlla moom gën a métti moom.
Te boobu la def mbër après.
Waaw, loolu boobu moo ma dawla woon kër Mbaye Fall sax. Te dama daan toog di xalaat nii, maanaam toog sama néeg nii, toog nii di xalaat rek di jooy. Kii nii di ma bàyyi may fen.
Mais moo la def mbër aussi.
Waaw, Loolu musuma bëgg affaire yi, mais ba ma daanee ma xam ne tey li ñii di ma daan, li ne ci ñoom maa leen ko daax.
moo tax nga gën a redoubler d'effort. Li ñuy def yaa leen ko daax.
Li ñuy def maa leen ko daax. Léegi il faut ma dem ma complété li war a ne ci man nag. Mais bi ma ñëwee ñoom xam nañ li ñuy def maa leen ko.
Nga dem liggéeyaat, fatt yenn trou yi, yenn réglage yu ndaw yi, nga def ko pare taxaw jàkkaarloo gars yi, xàll sa yoon avancé.
Waaw, bu ñu ba pare damaa ñëw imposé nag, damaa ñëw imposé, yaa ngi si naa damay mbapat ak yooyu noonu, benn mbapat rek laa fi dewaat fii si terrain bi. Ñaaka fa ma demi final affaire yooyu noonu. Damaa ñëw imposé, gars yëpp ne fi, boo yëpp ne téye seen licence, ma imposé ni damay bëri ji arène.
Dem arène.
Imposé wu aussi ci arène bi. Affilé ay victoire.
Yàgg na.
D'accord, on avance. Mbër, damay xaw a génn tuuti ci làmb ji sax, dugg ci sa vie privée. Ah, benn instant dama naan da ngay seetaan football?
Football, waaw, naa ko suivre nii rek, waaw.
Ah, dinaa ko suivre nii rek.
Waaw.
Ban équipe mooy sa équipe?
Man, Real mu doon sama équipe, mais léegi Juve mooy sama équipe.
Juventus ngay supporté?
Waaw.
Instant bi Juventus ngay supporté?
Waaw, Juve
D'accord, mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a jaar Juventus jóge fa? Juventus moom ngay supporté, mooy sa équipe?
Non, moom saa moom la.
Da nga may limal cinq joueurs yu mës a jaar Juventus ba jóge fa, cinq joueurs.
Non, loolu mënuma ko.
Booy, booy, xoolal, bul ma tooñ. Man dama la laaj ban équipe mooy sa équipe, n'est-ce pas?
Waaw.
Waxuma la équipe diw limal ma, dama la ne ban équipe mooy sa équipe, nga ne ma Juventus, n'est-ce pas?
Waaw.
Sama gars yi, seen yoon nekku ci de, bàyyi leen mag sama waa ji rek. Limal ma cinq joueurs Juventus waa instant bi ñu fa nekk instant bi.
Foofu.
Waaw.
Instant yii nii.
Gars yi, gars yi, gars yi, jàpp leen ci waay nag, bàyyi leen maag sama waay nag. Ñëwal, cinq joueurs.
Foofu, waaw, Dybala nga fa.
Dybala, Paulo Dybala.
Chris nga fa.
Cristiano Ronaldo.
Ey waay.
Ñëwal. Cinq laa la laaj, deux nga joxe gum. Dybala nga fi joxe ak Ronaldo. Ñëwal, mu des trois.
Morata nga fa.
Morata fee la jóge. On avance. War na Yàlla, garaawul. Sa waay, yow yaa ciy jàpp. Morata bi fee la jóge. Non mais garaawul, ça veut dire daal yow boo jëndee connexion, lamb moo koy jeexal.
Waaw, mais bu doon Real nga ma laaj ay jour moom.
Ah.
Wala ay jour.
Waaw, kon lan moo tax ma la laajee sa équipe waxoo ma Real?
Non, c'est que man.
Non, man sa joueur maa ngi ñëw, sa joueur maa ngi ñëw.
Waaw.
Xam nga tey su ma la woon, xam naa ne bu ma la woon kan mooy sa joueur, man xam naa kan nga may tontu.
Waaw. Waaw.
Mais loolu question la, mi ngi ñëw.
Waaw.
Mais instant bi sa équipe laa la njëkk a laaj. Mais kay boo ma ne woon Real, ñu dem Real.
C'est que man yàgguma Juve quoi.
D'accord, mais d'accord, léegi kan mooy sa joueur préféré?
Waaw. Chris mooy sama joueur.
Cristiano Ronaldo mooy sa joueur àdduna wërngal këpp.
Waaw. Yàgg na.
Cristiano Ronaldo ngay supporter. Mais sa équipe Juventus la wala Real Madrid?
Non, moom instant moom Juve mooy sama, Real sax dama koy supporter ba léegi nii, dama koy supporter.
Kon yow joueur ngay suivre.
Waaw.
Yow sa joueur fu mu nekk, équipe am ngay supporter.
Waaw.
Thiaw jibul, on avance. Mbër, kan mooy sa waykat Sénégal fi kuy way nga kontaan, koo xam ne bu woyee rek sa xol sedd?
Man?
Waaw.
Baye Pen.
Baye Pen.
Waaw.
Omar Pène.
Waaw.
Kon ça veut dire rétro ngay déglu.
Yàgg na.
Omar Pène mooy sa waykat.
Waaw.
Sénégal wërngal këpp. Mbër, kan mooy sa comédien préféré, kala ko xam ne mënoo ko muñ, ko xam ne bu actionné rek nga wàcc?
Eh Baro.
Kala?
Waaju baax.
Waaju baax.
Waaw.
Waaju, ok, yow 100% Kër Mbaye Fall bi ngay représenté nii. Waaju baax fi la dëkk.
Waaw.
Kër Mbaye Fall la dëkk. Nijaayu kii la su ma juumul, Gori. Gori.
Waaw.
Kon daal waaju baax mooy sa comédien préféré.
Noonu la demee.
Sénégal wërngal këpp. Bu mu ci jógee dama naan sa coob, sa plat préféré lan la?
Man non, bu wax dëgg Yàlla, plat yi moom lu ñëw rek baax na.
Waaw, lu ñëw rek baax na, d'accord. Mais am nga préférence.
Mais waalo waalo nag ceeb lañ gën a bëgg, ceebu jën bi.
Waaw, yoolal sa bopp rek, Jackson, ñu avancé, yombalal jël bi rek. Lan mooy sa plat préféré nga ne?
Ceebu jën ah.
Ceebu jën.
Oui.
Sunu plat national. Mooy sa coob préféré.
Oui.
Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk actuellement, ban mooy sa série préférée?
Série?
Waaw, yi fi jot a jaar ba yi fi nekk actuellement nii. Bul xool gars yi, maag yow la.
Série, waaw, man damay suivre ay nu mu tudd sax, ay Adja, ay série Adja.
Kan?
Affaire Ay Infidèle ak yooyu noonu quoi.
Adja, Adja da nga koy suivre. Infidèle, Infidèle da nga koy suivre ah?
Waaw.
Da ngay suivre Infidèle.
Waaw.
Infidèle ak Adja, ban mooy sa série préférée?
Non, Infidèle moom dama koy seetaan moom.
Ok, kon Infidèle mooy sa série préférée.
Waaw.
Infidèle mooy série nante yi.
Waaw, mooy série nante, waaw.
Série bande yi quoi.
Waaw.
Kan mooy sa acteur ci film bi? Kan mooy sa acteur ci film bi?
Waaw, gis nga Capo tamit neex na ma.
Capo Kaana Dubaay.
Kaan Dubaay.
Mooy sa acteur ci film bi.
Waaw.
Coow jibul, on avance. Bu ñu fa jógee benn instant dama naan rakk ji, yaa ngi Kër Mbaye Fall ah. Question ma lay posé, Kër Mbaye Fall boo ko ci, fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Kër Mbaye Fall bokku ci.
Non, Kër Mbaye Fall bokku ci, à part Kër Mbaye Fall.
À part Sénégal.
Fan moo la gën a neex ci Sénégal? Waaw.
Ah kay, sama dëkk kay, Waalo.
Waalo.
Waaw.
Foo am Waalo moo la ko dàqal.
Laa.
Maanaam fier d'être Waalo Waalo.
Yàgg na.
Ok, ça c'est clair. Question suivante bi dama naan Sénégal bokku ci ah. Mais ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Non, ci champion dem ak ndaanaan rek, dem États-Unis rek.
États-Unis.
Waaw.
États-Unis d'Amérique. Da ngay rêver dugg ci kaana yi un jour.
Ah waaw, incha Allah dina am bientôt rek.
Dem entraîner ji ñëwaat wala dem chaîne dem job?
Non, ñun moom bu doon suñu sago, wax dëgg Yàlla, ñu dem tëri gi ñëwaat, affaire yooyu.
Benn instant ñu ne acca Jackson dem na États-Unis, dem na entraîner ji. Sa waaye ñëwaat na état de forme bu rafet. Dafa war a bëree jour tel. Loolu noonu da koy rêver. Kon daal un jour yaa ngi rêver teg sa tànk biir États-Unis.